حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
Baax di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may yaat occasion bi ñu leen di bëgg oo, mooy incha Allah pose première pierre jumaa yi Yëmbal. Di si oo bokk jullit yëpp. Jumaa nag moom, yaakaar naa ne du jar ñuy répété waat lan mooy njariñam, ndax ñu yonente bi leeral na ko, jullit ñëpp xam nañu ko, mag ñu baax ñëpp sonn nañ ci def seen alal. Jumaa Yëmbal nag, importance bi ñu am tim rëy na lool daal si ki nga xam ne xam na ko, xam na li nga xam ne moom lañ ci mag ñu baax ñi waxoon.
Mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp, man seen Cheikh Gala Thiaw Laye, doomu si El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen balu ak.
Turu asalaamaaleykum wa rahmatullah, di wax ne ñu ngi wax ci turu sunuy kilifa. Ki ci jiitu nag mooy xalif général des Layènes, sëñ Mamadou Mokhtar Laye, Yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem njaboot Seydina Limaamu. Ñu ngi wax it ci turu mboolem xalif généraux yi, ndax ñun spécificité bi ñu am mooy suñu juma. Juma la joo xamee ne ji moo fi jëkk ci juma yi, ñëpp ci la ñu doon jullee, te daanañu dem ci néeg imam Saxiir ba ngay defee ne sax dootoo mën ne sax jumaa Laayeen la, ndax daf di nekk jumaa joo xam ne bi multifonctionnel. Ñëpp ku ci nekk la nga soxla sa juma, soo nekkoon sa juma lool rek ngay fekk si juma bi, si juma Yëmbal. Ah, loolu nag moo tax ñu ngi wax si turu mboolem xalifa yi, mboolem kilifa yi, mboolem chef de village yi, ndax Baye Ibra Diop mooy chef de village Yëmbal. Donc mu ngi oo mboolem chef de village yëpp ci réew.
Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiite si nuyoo bi suñu xalifa Doudou Makhtar, di wax si mbirum association bi ñuy wax Al Minbar.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ciy dugg ci liggéey bi comme ni ko ñi ma jiitu waxe woon, ndax maay premier vice président bi chargé de la vie donc extérieure. Li jëm ci bis bi nag, nuróowul ak bis bi nga xam ne moom lañ woote woon en juillet 2021, ndax bis boobu bañ ko wootee dañ doon yëgal nii ñoo ngi waaj defar jàkka ji, waaye dañ cee soxla woon xaalis boo xamante ni moo ñuy permettre ñu tàmbali liggéey bi ci wàllu administration, ci wàllu dossiers yi ñu war a defar yëpp, pour am ay fonds yu ñu ko mën a defaree. Loolu moo waroon la ñu woo àdduna gépp.
Salaamaaleykum waa dëkk bi, di jël te nuyoo bi imam yi, chef de village ak président COPIL bi ak membre COPIL bi yëpp. Di présenté wu, man la Ababacar Ndir, bokk ci commission bi nga xam ne moo yor wàllu liggéeyu jumaa ji. Wàll bi ma yor nag, gaa yi wóolu ma jox ma ko, mooy wàllu commission technique bi, maanaam defar projet bi ba mën a am entreprise bu ko tabax. Wàll woowu laa ci doon dox. Wàll woowu du man nag maa ci nekkoon nag, commission la woon, damaa jiite commission bi rek. Commission bi daa nekk amoon na ay wàll ñu bari ci bokk dëkk ci dëkk bi, maanaam comme Abdou Seck, Mohamed ak Aïda Samb, ñooñu gaa ci ëpp ñu may gis, Bekkaay Yadd ñu ngi si woon. Ñooñu daal ñoo seqoon liggéey bi ba Yàlla dimbal ñu, yàgg nag loolu, Yàlla dimbal ñu ba mujjee antu daal.
Pour ne pas qu'à demee nga gaawantu ko muy indi ay jafe-jafe, parce que du liggéey bu yomb, parce que appel d'offre boo ko parax paraxee, di nga am par exemple offre technique boo xam ne du la gënal nga commencé liggéey bi. Mooy chantier yooyu ngeen di faral di gis mu commencé, bu commencé du yegg, mu am ay contentieux yu kenn xamul. Loolu lañ doon bañ ci jumaa ji. Moo tax il fallait nécessairement que ñu am patience, Bàyyi commission technique bi mu liggéey ak dal xel ak xel mu dal.
Bi loolu amee, après ci la commission bi jël délai de 2 semaines, commission technique, pour maanaam évaluer offre yi entreprise yi. Ñetti entreprise nag bi leen évaluer, gis nañ lépp, affaire bi leer na par rapport ak barème bi nga xam ne moom lañ basé woon pour joxe des points. Bi ñu toogee, def nañ ko dans la transparence ak éthique ak vraiment ak professionnalisme bu am solo, ba bi entreprise, benn entreprise bi génn di loo dafa yomboon, dañ ko gisoon. Bi loolu amee nag, Yàlla def na offre bi ba ma ko defee yàgg na, ba tax na prix yi dafay évoluer. Donc moment bi nga xam ne moom la lancé ak offre bi ak ba ma defee les devis yàgg na, parce que war na presque 2 ans. Donc offre yi yëpp dafa évoluer, ba loolu tax na ñu ubbee offre yi, entreprise yi ñoo rawoon suñu budget bi nga xam ne moom lañ budgétisé woon projet bi. Mais bi ñu gisee entreprise bi nga xam ne moo gënoon techniquement, dem na waxtaan ak moom, expliqué ko situation bi, moom mu ne moom dina wàcc daal, dina wàcc. Bi demee ñu mujjee dem ci moom, les quantités étaient bonnes te on avait surévalué le projet pour di sóor affaire yu mel nii. Ba bi ñu demee ba tollu ci liggéey bi, ba waxtaan ak entreprise, ba liggéey ak moom techniquement sur plan yi ak quantité yi, la ñu retrouvé à une somme de 700 et quelques millions hors taxe. Avec les taxes mu nekk 800 et quelques millions.
Rax si dool yi, ñu ngi si sant bu baax Mbaye Ñoome, parce que aussi daf ko boole woon ak liggéeyam. Dafa yoroon liggéeyam, yore liggéeyu jàkk ji, te fay ñu ko si dara. Donc mënuñu ko woon bousculer pour des raisons que tout le monde sait, parce que aussi liggéeyam aussi mooy gagne-pain am, moom la yore njabootam. Loolu rek moo waraloon liggéey bi yeex.
Jublu ci liggéey bi. Ginnaaw loolu, liggéey bi nag yàgg na. Def naa ne door nañ ko avant ñu def journée de lancement bi, mais Yàlla def na nag tamit comme que ñu ko doon liggéey, suñu travail, c'est un travail bénévolat, maanaam dañuy nekk suñu activité professionnelle par doog si jublu. Ñëpp nag jàpp nañ ci, du man rek maa def lépp. Élaboré nañ plan yi, présenté ko copie bi ban approuvé ko, présenté ko kilifa aada yi comme chef de village ak imam yi ban approuvé ko. Après ci lañ doog a jublu ci wàllu liggéey proprement dit. Élaboré nañ plan yi, élaboré devis yi ak pièces écrites yi. Bu ñu ko defee ba mu pare, présenté ko copie ba, copie bi approuvé ko. Ah, ci lañ doog a lancé appel d'offre bi, maanaam entreprise yi nga xam ne ñoo bëgg bokk ci liggéey bi. Appel d'offre bi nag gratuitement lañ ko defee, jaayuñu dossier yi, dañ woote rek. Ñenn ñi nag nekk ci copie bi, membre yi xam ñenn yenn entreprise yi, ñoo leen ñu présenté. Après ñu envoyé leen dossier yi. Au départ huit lañu woon, mais biñ demee ba offre yi ñëw, xanaa ñetti offre lan mujjee am.
Bokk ci comité pilotage bi, nekk le président de la commission des finances. Bon, commission des finances bi nag, niñ ko tëralee mooy Issa Mbaye mooy le trésorier, mais am na benn comité de collecte boo xam ne créé nañ ko au niveau du village. Comité de collecte boobu nag jotoon nañu tase ba créer benn plan de collecte. Plan de collecte bi nag, niñ ko organiser woon mooy ëtt bu nekk, kilifa ga fa nekk xool nu mu dajalee njabootam, seet nu mu dajalee seen xaalis. Beneen wàll bi ñu ngi ko dénkoon délégué de quartier yi au niveau de leur quartier pour ñu xool nan la ñuy collecter pour jëm si jumaa ji.
Liggéey bi, évaluation bi, Maanaam première étape bi ñu defoon, dañu convoqué benn réunion de dépouillement boo xam ne dañ ci boole entreprise yëpp ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, def nañ dépouillement bi, présenté leen aussi naka la commission bi liggéey ci wàllu dossier yi sur tous les plans, ba wax leen ci barème de points yi nga xam ne moom lañ waroon a def par rapport ak ñoom seen liggéey. Bi loolu amee, commission bi composé woon, mu ngi composé woon quoi, commission technique ak commission financière, parce que ñu bépp fànn la woon. Bi nee ba ubbi dossier yi, on avait proposé, dañu ne dañuy jëkk xool comme dossier technique bi, denc offre financière yi ba après buñ paree ci lii daal, ndax pour éviter influence am.
Ba Yàlla dogaloon nañ sax par rapport ak li ñu jox ci bis bi ak li ñu dig ba jox ñu ko, ëppoon na 200 millions. Yàlla dimbali nañ sax ci xaalis boobu, ci la ñu tojee përewoo bi, ci la ñu tojee soror ba, ci la ñu jënd kër gi nga xam ni moo dendoon ak jumaa ji, ñu jënd ko ba yokk ko ci jumaa ji. Waaye boobu ba léegi nag am na 2 at ak genn wàll ñu nekk ci defar plan, ut entreprise, entrepreneur bu ñu koy defaral. Li waral loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ fa fekkoon te daaneel ko. Man mii wax ak yéen, liggéey naa ca, manœuvre laa ci woon. Dañu doon jël rek ñu ñëw di liggéey si di jàppale ci liggéey ba far na yàqu ci sunu kanam, te ñoo ngi dund ba léegi nii. Mooy waral ni liggéey ba amul woon garantie. Liggéey bi ñu bëgg a liggéey nag, dañoo bëgg liggéey boo xam ne waxuma man mii ak samay doom, dama ne samay sët ak sëtaat, ñaanuma Yàlla ñu fekk fu muy ràppe. Moo waraloon nag ñu uti entrepreneur vraiment ba def dépouillement yëpp ba am ko, ba moo tax ñu bëgg a woote ni journée pose première pierre bi.
Bi loolu amee tim, ci lan ñëwaat rendre compte COPIL bi. Bi commission bi pare ci liggéeyam yëpp, ñëw rendre compte COPIL bi. Ci la COPIL bi génne benn plan d'action pour que ñu moom la war a suivre pour que projet bi jëm ci aboutissement bi. Plan d'action bi, xam naa si lan, xam naa sama prédécesseurs yi wax nañ ko, ci lan jàpp bés pour pose première pierre bi. Ensuite ñu jéem a, après élaboration contrat yi, ñu jéem a si def signature contrat yi et ensuite liggéey bi commencé. Ñu ngi suñu prévision nag, ñu ngi ñu sañoon mu commencé au mois de février, dans le mois de février. Mais comme que xam naa ne activité électorale yi am na, yooyu yëpp sóor nañ ko. Mais dans tous les cas, ñu ngi jàpp daal mois de février bi pour au moins mi février pour démarrer projet bi proprement dit sur le terrain. Waaw, en tout noonu laa résumé naa, loolu laa doon résumé par rapport ak liggéey bi ni mu demee. Entreprise bi ko gagné mooy EAS, entreprise Amadou Sow. Moom doomu Yëmbal la, ne dëkkoon na Kër Baye Seydi Ndiémé, mu ñafe ba taxal entreprise am. Mu nekk ci nit ku baax, ndax bi demee ba am yenn problème ci wàllu côté chiffres yi par rapport ak évolution projet bi, chiffres yëpp modifié wu changé, dafa dawal compréhension bu baax baax. Mu jéggi mu accepté sax ñu ñëw travailler ensemble sur les prix, man ak commission technique ak ñoom, envoyé travailler sur les prix ba trouver vraiment prix yi nga xam ne moom moo normal, moom moo joxe montant projet boobu. Moom tamit ñu ngi koy gërëm, te nee na néegu Yàlla la, ne si jaamu Yàlla bu baax. Moo tax mu taxaw si ni mu si taxawee nii. Wax dëgg Yàlla, tolloon jamono yoo xam ne dafa mel ni moom ñoo bokk projet bi, parce que nit koo xam ne dafa taxaw, ñu jël quantité yi ñu teg, mu ne léegi on fait ensemble les prix, hein, te man sama intérêt mooy copie bi. Donc si on le fait ensemble, defe naa du mën a intérêt bi mooy que ñu def li nga xam ne moo arrangé copie bi. Noonu def defalee affaire bi ba moo tax ñu ngi si remercier, di ko gërëm bu baax a baax.
Yaataluñ ko nag, ñàkk ko yaatal gi mooy nit ñi dañoo jox seenub xaalis, doon xaar ñu commencé jumaa ji, commencé woon ko ba léegi. Ñu arrêté woon laaj bi nag ngir xamal leen ni li ñu jot nii ñoo ngi koy jëfandikoo ngir mën a tàmbali liggéey bi. Bu ñu tàmbalee ba pare nag, ba ngeen commencé gis fi ñu dugal xaalis bi, kenn kuy joxewaat nag soo ko joxewaat, ku ñuy laaj waat soog laa laaj.
Ma profité aussi ci occasion bi di remercier ci ministre Hott, ndax Commencement ba léegi ñu ngi ci projet bi, jàpp na ci bu baax a baax, jàpp na ci wàllam dox lu mën ba président jox nu 100 millions, moom ti mu yëkkati millions yu bari joxaat nu ba pare proposé nu daal ne daf ñuy may aussi taxes yi exonéré, dañuy exonéré taxes yi. Lu wàll woowu ñu ngi ci, ñi ci war a dox ñu ngi ciy dox. Donc moom ñu ngi koy remercier infiniment si par rapport ak loolu mënu jàppale boobu daal. Am na ñeneen ñu jàpp, xam naa ne sama yeneen nattangoo yi leen ci gën a ñëw, mais je tenais à remercier vraiment le ministre par rapport ak jàpp mu jàpp financièrement, dox ci wax ci ba léegi ñu bàyyiwunu, ñu ngi dégganteeg responsable yi nekk fii, lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi jëm kanam.
Mais ñu ngi woo ñëpp daal pour pose première pierre bi nga xamante ne moom la ñu war a def vendredi 19 janvier si weer wi, 19 janvier. Ñu ngi si woo ñëpp. Bu ñu defee pose première pierre bi ba pare nag, si la ñuy déclenché waat suñu plan d'action pour que ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi si dëkk bi ak ñi nga xamante ne ñu ngi si diaspora bi, ñëpp daal ak toute confrérie confondue, comme niñ ko waxee léegi, ñu fexe ñu ngi si dugalee seen loxo, parce que projet bi du projet bu ndaw.
Ku gis nag jotaay bi xam ne jotaay la boo xam ni jotaayu woote la, woote jëm fan, woote jëm ci liggéey bi nga xamante ni mën nga tuddee liggéey bi Yàlla. Liggéey la buy jariñ boo xam ni Yàlla moo ñu wax ni yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillah wa li rasul iza daakum lima yuhyikum. Li ñuy dundal nag mën da weesu liggéey bi Yàlla, mooy fépp fu ñu woote liggéey bi Yàlla nga taxaw def ca lañ ca mën ngir Yàlla dimbali la, defal ci ay xéewal.
Loolu ñu xam ne néegu Yàlla la boo xam ne bëgg nañ ko defaraat, defar bu mucc ayib. Ci loolu nag ñu ngi si oo suñu mbokk jullit ñëpp, di si oo ilimaan yeeg boroom xam-xam yeeg ak jullit ñëpp nañ ci teew. Te yaakaar naa jumaa moom ku si def sa alal si néegu Yàlla moom fa nga ko def sànkuloo ko.
Loolu nag dañu koy teg ci loxo imaam Libaas Gay mi nga xam ne lu jiitu baayam, ñoom góor gi Babacar de, ñoom góor gi Libaas, maam mag ñooñu, maam Mor Ndiaye, ñoom ñëpp jiitu nañ jumaa ji, waaye ci imam Saxiir la nekk jumaa joo xamee ne ji ju mucc ayib. Bu mu fi jógee it imam Seydina Gaye, imam Souleymane awu nañu ko, ñu commencé copule bi, ñoom imam Seydina Gaye nag jiite ñu ànd ak imam Souleymane, mais liggéey bi rafet. Waaye nag imam Libaas Gaye doon naka fii mu ne ànd ak imam Souleymane, imam Baye Jibril, ñu àndandoo ñoom ñett di ayima yoo xamee ne yii macha Allah taxaw nañu si yoon woo xam ne wii xalaat naa ne ni ñuy ootee booleeg seen ñaan tekk ci loxo xalifa bi, lépp incha Allah dina tegu ci yoon. Ci loolu ñu ngi oo mboolem ñi nga xamee ne dimbali woon nañu te tàmbalewuñu te ñimeetuñu woon ñun la di laaj xaalis, parce que ñoom ñi doon joxe seen xaalis ñu ngi naan fu ñu koy def. Question boobu la ñëpp doon posé.
Institut bi dañ koy war a reprendre jàkk ji, jumaa ji. Donc ñu ngi si woo adduna bi yëpp lay wax, waaw, adduna bi yëpp lañ si woo, parce que jàkk ji defe naa secret bi yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, taarix la. Bon, jaruñu dugg si détails yi. Par exemple ni mu gën a avisé, xam naa dinañ si wax si émission yi ñëw. Ñuy sant ñëpp daal, vraiment di gërëm ñëpp quoi, di ñaan ñëpp daal nañu jàpp si mbir mi. Après pose première pierre bi, lépp lu waay am tamit boo ko mënee andiwaale nga andi ko. Bu dul lool tamit, après commission finance bi avec son comité de collecte dinañu jaar fi ñu war a jaar fii yëpp pour mën a collecter de l'argent pour mën a liggéey liggéey bi.
Waaye tey jii nag defe naa am nañu réponse, mooy le ñu ngi jàpp ne fan yi ñëw incha Allah. Le 19 si mois de janvier di ajjuma, bu ñu jullee ajjuma ji rek dañuy wàcc escalier bi dem ci fi ñuy poser première pierre bi, dem poser première pierre bi soog a dem añi. Ndax bis boobu daal bis bu nañu bëgg nañu mu nekk bisub Yàlla ko kese.
Buñ nee Sénégal, El Hadj Mamadou Sakhir Gaye moo njëkk firi xutba jumaa ci wolof, histoire du ko fàtte. Kon it histoire du fàtte bu ñëwee dañuy teg pose première pierre ci liggéey bi njëkk ci liggéey jumaa Yëmbal ji. Kon képp kuy ab jullit war nga ko teewe, fekk ko, ñaan Yàlla dimbali ñu bu baax a baax a baax bañ dugg si bismillahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon man seen Cheikh Gala Thiaw Laye en tant que président maa ngi ci woo jullit ñëpp, di ci woo jeunesse bi yëpp, ñu teewe ko, ñu marqué suñu empreinte ci Yëmbal, marqué ko ci jumaa ji, ndax nag képp kuy fekke liggéey bi Yàlla moom moo gën a wóor.
Alin jumaay ñëpp la, jàkku ñëpp la. Donc ñu ngi siy woo doomu aadama yëpp, képp koo xamante ne mën nga si def, nga jël sa alal dugal ko si, te xam ne juma mbiru Yàlla la, jàkk kër Yàlla la, néegu Yàlla la. Di si woo aussi diaspora bi. Diaspora bi nag, ki ñuy coordonnel foofu mooy Omar Cissé Thiaw. Omar Cissé Thiaw nag, ñu ngi ñaan waa diaspora bi yëpp, ñëpp ñëpp ñëpp, tout confrères yi confondu, ak bépp kurus boo mënti yor, nga jege Omar Cissé Thiaw. Ku si daawu daf, ñu ngi lay ñaan nga jël sa alal yónnee ko Omar Cissé Thiaw, te xam ne ñoom depuis longtemps ñoom ñu ngi góorgóorlu di def si jumaa ji.
Moo tax dañuy ñaan sunu diaspora ñoom ñëpp ñu nekk au même niveau, àndandoo daje ku mel ni Omar Thiaw, Cissé Thiaw mu nga sa Italie, ak ña nekk Amérique, ña nekk Brésil, ña nekk France, ña nekk Espagne, ña nekk Italie, ña nekk fu ma mënul lim, ñoom ñëpp ñu dajaloo def wenn say, àndandoo nag ñëw, li ñu am ñu indil ñu ko, booleeg li Sénégalais yi am, sunu waa Yëmbal am ko, ñu dajale ko ci saase jumaa joo xamee ne ji ba ñu ko niseree dañu ko ne woon dañu koy defi fële fi essence bi nekk tey. Loolu it ay xalaat la woon, waaye comme dëkk bi màggul woon ba egg foofu muy jafe pour dem fa, ñu ne daal nañu ko def fii benn yoon rek. Loolu nag mu ngi nekkoon ci 1968 ba 1981 ñu inauguré jumaa ji, julli ko 40 ans ak imam Saxeer Gaye 20 ans, imam Seydina Gaye ak imam Souleymane 20 ans, muy 40 ans ak 3 ans yi tegu. Ñu nekkoon nag ñu ngi oo ñëpp bi yoon ñu àndandoo si jumaa ju mucc ayib ji ñu war a def incha Allah ci fan yu néew, le 19. Ñu ngi oo ñëpp, ñu ngi oo ñëpp, ñu ngi oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ku dëkk Yëmbal, ku dëkk Sénégal, ku dëkk Afrique, ku dëkk ci àddina bi, ñu ngi lay oo ci noo mën a ñëwee.
Bis bi dafa am ñu si defoon lu am solo, ñoo xamante ne aussi ñu ngi leen si invité, muy pose première pierre bu grande mosquée Laayeen bu Yëmbal bi ñu war a def le 19 janvier 2024. Ku mel ni son excellence monsieur le président de la république defoon na si lu am solo, joxoon nañu 100 millions, dolli si ne dinañu exonérer TVA bi. Ñu ngi ko si woo, di si woo Amadou Hott, di ko si invité, muy ko am solo si mbir mi, parce que li ñu am si président de la république lépp moom moo ko doxoon, jël alalam dugal si et boole ñu aussi ak nit ñu am solo, ku mel ni Omar Sow bi nekk CSE, moo ñu booleeg moom, mu génne 50 millions dugal ko si bis bi. Moo ñu boole aussi ku mel ni Dangote, mu jël 212 tonnes, 212 tonnes de ciment aussi def ko si bis bi. Ku ñëw aussi Demba Ka, dugal na si bis bi lu am solo aussi, ne ñu nag bis bu commencé dinañu joxaat leneen si bis bi, lépp war a toll si 40 millions. Ñu si gërëm aussi maire Bara Gaye, parce que aussi moom moo nekkoon suñu intermédiaire entre ñun ak Demba Ka. Ñu ngi ko si sant bu baax moom tamit, di ko gërëm, di ko invité si bis bi, di si invité aussi ku ñuy wax Góor Ndiaye dëkk Caaray Kaw, moom tamit ñu ngi koy invité si pose première bi nga xamante ne ñu ngi ko war a def le 19 janvier bi sous la présidence de Seydina Issa Laye Thiaw, incha Allah, fii si Yëmbal. Modou Mbène Diop aussi Ñu ngi ko si invité. Moom tamit defoon na si lu am solo mook papaam. Malheureusement papaam wute na, ñu ngi siy jaarale aussi di ko ñaanal papaam Dame Diop, Yàlla yërëm ko, jéggal ko te yóbbu sa àjjana yi gën a kawe. Waaw, ñuy sant ñëpp vraiment, di woo ñëpp daal, na ñëpp ñëw incha Allah.
Xam naa ngoo Sénégal gépp ñu fekke ko, di ñaan it képp koo xam ne am na ndimbal ak koo xam ku mën ci jàpp ci liggéey jumaa ji, ñu la ci tàllal wax nga ñëw jàpp ci liggéey boobu. Ñu ci oo autorité yëpp, di ci oo Sénégal gépp, di ci oo mboolem kuy kilifa diine. Incha Allahu rabbi, le 19 di vendredi incha Allah bii di ñëw, ñu ngi ñaan ñëpp teewee.
Moo tax woote bi yaataluñ ko, ñu ngi koy yebale ci suñu autorités yi nekk ci gox bi, moo xam chef de village bu Yëmbal ak bu Thiaroye Kao, commissaire de police yi nekk Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud, maire bi nekk Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud, imam yi, chef de quartier yi yëpp ñi nga xam ñoo nekk ci gox bi, ci ñooñu lañ koy yemale. Di yokk ci sous préfet bi nga xam ne ñoom ñëpp moo leen yilif ak préfet département bi. Waaw, ndax jumaay Yëmbal mooy jumaay ji jiitu ci département wu Kër Massar. Waaw, moo jiitu aussi ci yoonu Laayeen. Moo tax ñu bëggoon préfet bi xamee ko noonu ngir ñu mën koo désigner comme mu nekk jumaawu département wu Kër Massar. Kon nag loolu mooy yëf yi. Suñu sëriñ bu mag bi Seydina Issa Laay mu Sëriñ Abdoulaye Thiaw mu maam Seydina Issa mu maam Limaamu Laay, moom moo koy présider ci turu nag axlu bayti bi yëpp, moo leen fi teewal, ndax moom doomi Yëmbal la, Yëmbal la jàngi, fi la yoroo ci imam Saxiir. Donc moo tax ñu tànn ko pour mu wuutu leen fi, ndax jamono dafa xat, déplacement yóbbu. Kon ngeen xamee ko noonu, yéen waa dëkk bi nag, yi woon nañ ci ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn ndax seen yëfa. Incha Allah rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Kon nag ñu ngi leen di oo si defukaay bu baax boo xamee ne bii moom la ñu sumba le 19, ñu teg pose première bi pierre bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sutal. Di gërëm mboolem waa COPIL bi, seen président, seen vice président, seeni président commission, mboolem ñi nga xam ne ñoo ko séq ñëpp ci liggéey bu rafet bii ñu def ba ëgg ci fii. Yàlla nañu ci Yàlla defal ndam.
Ñu ñaan ñëpp teewee ko, ñaan Yàlla mel nañu ci ndam incha Allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu sa ak jàmm. Bu ñu jullee jumaa pare la ñuy def pose première pierre bi. Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu leen ci oo ñëpp daal, bàyyi ci kenn. Jumaa yi Yàlla la, jumaa nag amul tarixa, lépp néegu Yàlla la. Kon Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu leen si oo, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله